7 at lañ yóbbu Ahmaduna, te bis bu ñëw gën a tarab nattu muy gën a gëm. Diirub 7 at lañ yóbbu Ahmaduna, te mus la faat julli ba muy nekk ba waxtu di dem. Diirub 7 at lañ yóbbu Ahmaduna, muy wóor ba ngoon te du am tàndarma bu mën a ñam. Diirub 7 at ci nattu teewu ko woon di way borom beeg rasulullahi mi di ndawam. Diirub 7 at fu mu tollu baat ba di riir, muy jàng furqaan di sette aaya yaa ki hikam. Diirub 7 at muy gën di bañ la mu bañ, ku mel ne xaadim rasul ba duutu gis fu mu am. Diirub 7 at luñ ko fexeel mu na sax, ñu daldi koy indiwaat mu ñibbisee ki ndamam. Lislaam jugaat ba ca kaw tey bég ci ñëw gi mu ñëw, wutkati mbooloo ya na wuy sama ndey fu nu jëm. Lislaam jugaat ba ca kaw tey bég ci ñëw gi mu ñëw, wutkati mbooloo ya na wuy sama ndey fu nu jëm. Buur Yàlla jox ko ngëneelul adduna bu ëllëg, muy fal di folli bi fadlillahi ñépp wedam. Ña Yàlla rekk ñoroon nangul ko nangu gu wér, mu def xalifa boroomam jiite ñépp ñuy gëm. Képp ku jaayante woon ak moom mu fóot ba mu set, xamal la Yàlla te def lab sang foo mën a jëm. Sëriñ bu baax yàgg naa am, waaye nag la tëwoon kuy baaxalu nit ba kenn duutu ci moy ci xelam. Cheikh Bamba moo xotti baax baaxal ñu kenn xamul nuñ tollu kum doon ci ñoom dem baaxalaat limi lim. Fas ne sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu gor àll dem weetal fa Yàlla boroom. Ku fas ne sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu woote ku may sant le buur bi ñu moom. Ku fas ne sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tax ba buñ nee sëriñ bu mag bi moom du ni naam. Ku fas ne sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu gor àll dem wéetal fa Yàlla boroom. Ku fas ne sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, bis buñ la yoojee ca bis penc ba yaay gën a juum. Ku fas ne say taalibeeg say dongo buñ xalamee Cheikh Bamba bàyyi la it bum tax nga yàq deram. Yoonu murit bam sosoo ba léegi yéen a ngi wax, te wax ju ñëw gën a yées cey gi njullit ku ko xam. Am na ku wax waa këram Cheikh Bamba ñibbi siwul, géej gam demoon ca la des ngir bañ ñu xàcc di dem. Am na ku wax waa këram kafek murit yi gënul, ndax dañu ciy rax njabar képp ku naan di nga gëm. Am na ku wax waa këram fu ngeen fi gis ku xasaw tey tux lu bon kat na ngeen xam ne murit la du dem. Am na ñu daa wax jigéen lum galli galli te bon, jur ab murit waru koota ndaxte mook dafayam barke.